Rasuuli siyaare si la ngir kóllëre gi dox suñu diggante ak yow. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Siyaare si la ngir Yàlla ak ab yonent, siyaare si la ngir kóllëre gi dox suñu diggante ak yow. Loolu moo tax ñu dajee comme nañ daan dajee, waxtaan comme nañ daan waxtaanee, fas comme lañ daan fas, ànd comme nañ daan àndee, ñëw fekk la fii nga toog, siyaare la lillaahi wa rasuuli. Lii rek mooy suñu dajee bi tey. Bu ko defee nag, li nga xam ne dox na suñu diggante ak yow, comme na ma ko waxee woon daaw rek, kenn ci mbooloo mi moo am pas-pas, xolam rafet, ndég dajee gi mu dajee ak yow. Gis ne sëriñ de bi nga xamee ne ñun nam nañ dugg ci yoonu suufiyanke yi, ñu ngi ko jàppee ci xalifa Alaaji Mouhamadou Bachir Ndaw. Yàlla nga fi yàgg Ndaw te wér. Ñu ñëw ñaan la ko, nga may ñu ko seen nam gën a rafetee. Bawoo ñu jamono bu ne nga ñuy ñaax, di ñu digal, di ñu tere, di ñu dimbale ci li feeñ ak li nëbb. Loolu tax kooku ci xalaatam bu rafet mu ne kii nga xam ne ñun moom lañ tànn ci wàllu Yàlla yi, jàpp ci moom tariixatu Seexina Ahmad Tijaani, suñ muqaddam boobule nañ ko tànnal bis boo xam ne moom duñu ko sant, njabootam duñu ko sant, kenn duñu ko sant. Ñun ñooy coobarewu ne sëriñ bi ñu may tariixa Tijaaniya, nga xam ne sant la ci tariixam bi, lu ñu xalawaat gàtt gàtt gàtt, xam nañ ne siyaare si sëriñ moom sant la ci tariixa Seexina Ahmad Tijaani. Nu mu gën a bëree gën a baax. Ñu ne waaye ñaari yoon moom mënta ñàkk. Mu ne ma nañ ko tànnal benn bis bu rafet. Ma ne ko yow ban bis nga tànn? Mu ne ma buñ tabaxatee ba suba ga. Ma ne ko bis bu rafet a ngi nii, waa ji nga àndal di jar na àndal, ndax yow tamxarit ba su suba ga sax xaj na li si borom xam-xam yi wax ak li si xew yëpp yow gëstuwuloo. Waaye li ñuy wax ne nit boo àndeek nit ku baax dana la maas, cuub la, soppi la ba loo wax dana dëppoo ak waxi borom xam-xam yi. Ma ne ko man de xaw ma kan, waaye ànd naa ci. Su nee ñaara koy def, maa lay ñaarale. Ñu fas loolu, commencé di ko siiwal, di ko siiwal. Nit ñi nga xam ne niroo nañu ak ñun pas-pas fekk si ñu si. Ñu koy def te Yàlla rek a tax, Rasulullaay rek a tax, kóllëre gi dox suñu diggante ak yow rek a tax. Loolu moo tax ñu ñëw fi. Moo tax ren itam ñu jàppati ko, dajale li ñu am ak liñ man. Li ñu xam yëpp sax daanaka mën nañuy wax ne indi wuñ ko fi, ndax ñun luñ la jox rek xeeb nañ. Lépp luy xiw si àddina bi rek yéene nañ la ko. Ñun suñ pas gis nga li feeñ si ñun nii, loolu moo nëbbu si ñun. Waaw, li feeñ si ñun nii nii du ay caaxaan de. Ñun propagande duñ kenn, dañuy wax ne dëgg la si ñun. Seede wu naa Yàlla ne ñun liñ la soppee ñun mbooloo mii, loolu xanuñ see sow. Waaw, ñun bëgg nañ la bëgg goo xam ne mënuñ koy nëbb benn jamono. Kuñ toog di waxtaan ak benn minute, da nga xam kuy suñu sëriñ. Loolu du ay caaxaan. Ñun suñ xel yi lëndëmut, suñ xel yi leer naa ñu ne def. Ñun xam nañ sago si liñ topp, xàmmee nañ, duñ ay jaay rek yuy wër xamuñ liñ topp, déedéet. Ñun dañ xeewu si àddina, xeewu si mbiram diina, ba pare ngëb la, ba pare ne xam dañoo sago nag. Mel ni ñu réer si sa kanam, si sa kanam njaboot. Ñun dañ mel ni ay ñu réer. Ñun nangu nañoo do ay jaayal si sa kanam ngir rek nga gindi ñu naw ko daal. Ñun nangu nañoo do ñu ñàkk si sa kanam ngir rek nga koomalal ñu naw ko daal. Ñun nangu nañoo jox ñu gumba si sa kanam ngir rek nga xooloo ñu naw ko daal. Lii rek la de. Képp koo xam ne gumba nga fii, yomal xiyaam daay gumba. Ñun nag gumba nañu fii bëgg yow nga xooloo ñu yow. Bu yomal xiyaam nga xam ne ñun duñ gumba ñun. Looloo tax ñun ngëb la. Liñ xam ak liñ man ak bépp xalaat bu rafet ak fukk nit mën a xalaatee mu jëm si yow yaa sa njaboot, ñun loolu xam nañ ci. Loolu moo waral suñu siyaare bi. Ñun doxuñ ci ay yëfi caaxaan, fekk si wuñ fi nitu caaxaan. Ñi ñëw fii ñëpp genn buum lañ, ñëpp li ma wax lañ wax. Ah, njëkk ñu ñëw fii waxtaan nañ si kër suñu jawriñ ju mag jële, waxtaan boo xam ne ñun neen ñoo ko waxtaanee, tënk waxtaan wa ne lii rek. Buñ demee nañ jël benn parole waxtaan ak kilifa gi, wan ko ne dañ ne siyaar si lillaahi wa rasuuli, sàkku si yow ñaan. Ñu ngi gis ñaan yi sax jamono bu ne. Ñun ñuy wax ne ñun suñ gisu ñaan ñun bokkuñ ci. Ñun ñu ngi yëg dolleeku si Yàlla, bëgg guñ ko gënoon bëgg. Ñu ngi yëg ne dolleeku nañ si nangoo julli guñ nangoo julli. Ñu ngi yëg ne dolleeku ci nañ ne nit ñi nawle guñ ñu def nawle. Waaw, ñun wax naa léegi ne nangu ñu daay jaay, waaye keneen ku ñu wéetal su waxtu jotee ñëw nga ñooy taxawloo si kanam. Te loolu ñun yow dajale nañu lépp, lépp lu ñu xam rek fekk nañ ne yow Yow ñu nga xamee yow si sa may gi, yow si sa may gi ñun si lu ñu nit ñi di teralee ñun, sa may gi yow si lu ñu nit ñi di fonkee ñun, si lu ñu nit ñi di xalmaalee ñun, lépp loo xam ne yëg nañ ko rek ñun loolu si loolu lañ ko yëgee. Loolu Yàlla dogal si ñun, loolu laa bëgg leeral. Su ko defee sama mbokk taalibe yi, li ma leen di wax ne yëf yi moom nii rek la. Taalibe boo fi dégg ñee ko nangu woon na lu moromam nangu, koo fi dégg rek ñee ko, déggoon na lu moromam déggu, defoon na lu moromam defu, xayoon na fu moromam xayoo, gontoon na fu moromam gont. Waaye buñ demee ba fay Yàlla dëkk rek ñëpp am ko. Loolu mooy mbiram taalibe sëriñ, mbir mu nëbbu la. Mbiram taalibe sëriñ mbir mu nëbbu la. Képp koo xam ne yaa ngi koy xuut, da ko wuutee, boo jàppee mu dox nga ngëp, su doxul nga baax da ngay perte. Loolu Yàlla moo ko melal si Alxuraan de. Képp ko xam ne yaa ngi xuut Yàlla di ko xuutee, su doxee nga ngëp. Wa mina naasi man yaadi man ya'budu llaaha alaa harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabahu fitnatun inqalaba alaa wajhihi xasira dunya wal aaxira. Te xam nga loolu ko gën a bon, zaalika huwa xusraanul mubiin. Kon li ngay ngëp, lu la ci fekk da nga koy nangu. Loolu mooy mbiram sëriñ, lu la ci fekk da ngay nangu. Soo jiyee baaxut nga nangu, soo tukkee wuti xamoo nga nangu, soo ñaanoo nangoo nga am, su nit ñi di culture nga ngay sakket nga nangu. Xam ne fekk Yàlla moo ko doole yooyu yëpp, gis nañ ko fi ba tey. Kon ñunu neen nañ rafetal suñu xol yi, leeral ko, xam ne Yàlla la ñuy boole xuut, te si borom kurus gi ñu toog lañ ko yaakaar. Mbooloo mi yëpp yow lañ jublu. Gis nga sëriñ si ñun yow lañ si def sëriñ. Bëgg nañ ñëpp, xoolu nañ ñëpp, yaakaar nañ ñëpp, comme niñ gis ngay doxalee. Waaye buñ ni ñu kuy seen sëriñ, ñeme nañuy wax fu ne la yaay suñu sëriñ. Fu ne nag ñeme nañ fay wax ne Xalifa Alaaji Basiru Ndaw mooy suñu sëriñ ñun. Ñun kat ñu ne yaay suñu sëriñ, duñ ko wax mukk ñu doya dal. Ndax ñi fi ñëwul ñëpp xam nañ la, ñi fi ñëw ñëpp doy, ñi fi ñëw ñëpp doyloo nañ la. Doyloo boobu nag ñun moom lañ bëgg. Nga ñaanal ñu muy dolleeku. Waxtu bu ne rek ñu lay gën a sopp rek. Waxtu bu ne rek ñuy gën a sopp sa njaboot rek. Waxtu bu ne rek nit ñi dañuy gën a foog dof rek. Ñun daal boo ñu nangu leen ay taalibe lañ, buñ tëddee nelaw. Waaye nag du tax benn heure, benn minute, benn bis boo xam ne danañ xalaat keneen suñ xol yi, xalaat ko mbiram sëriñ ak taalibe da ko waral ku dul yow, mant ne dara xéemul ñu si àddina. Luñ mën a déggee feneen nit da ko wax, wax jooju xéemul ñu ndax wax nga ñu ko ñu dégg. Jikko ju rafet bi ñu gis nit di ko jikkoo, bu fekkee suñ dox soriwul, xew nañ si njaal, ñu ngi leen téere suuf yaa ngi, kuñ ci wax ne baax na dañ koy topp, lu ko raw ñu ngi koy gis ci yow. Li nga doy ñun ñu topp sëriñ, ñun pas-pas boobu moo ne si ñun. Ñun ay nitu dëgg lañ, ñun ñu dëggu lañ. Li feeñ nii, billaay moo ne suñu xol yi. Yàlla fi Yàlla yàggal. Barke Alaaji Ma Ndaw. Salaatu wa salaam ala rasulillah. Fa am kenn ku ne si mbooloo mi koo xam ne man ñeme naa gëñ na sa taalibe xaas la. Nee na mbooloo mi képp ku fi ñëw te amee soxla, moom xoolu na ñu xen ko xolam bi, mu xen la ko yow. Nee na moom yëg na loolu. Bi ñuy ñëw si mbooloo mi, nee na ma man ne yëg naa sama diggante sëriñ bi, ne soxla yi nit ñi xam yëpp, na nga wax mbooloo mi ne ko ñu xen ma ko sama xol bi, ma xen ko sëñ bi. Kon nag kooku ñu ngi seetu Yàlla ne suñu soxla yi àdduna ak àllaaxira ak suñu njaboot yi ak képp ku ñu xamante ak ku def yaakaar si ñun, soxla yooyu xen nañ ko moom xolam mu xen la ko. Xoolu nañ Yàlla nag. Salaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Ne moom it mu ngi leen di nuyu. Mu ne moom it mu ngi leen di nuyu. Te rafetlu it seen jëf ji. Gannaaw bu mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw buñ gërëmee it Mawlana Seydi El Hadji Omar radiyallahu anhu ak njabootam gi. Ne moom it mu ngi leen di nuyu. Moom ak njabootam bi yëpp mu ngi leen di gërëm. Ngërëm loo xam ne ci biir xolam bi ci la génne. Mu ne am na loo xam ne, am na ngërëm loo xam ne ngërëm du ko romb, te ngërëm it du ko manqué. Ci digg bi lay ne. Mu ne te li gën ci yëf mooy la digg doomu. Mu ne ngeen yëg ne gërëm na. Xolam set na bu baax. Mu ne moom de Seydi El Hadji Omar radiyallahu anhu moo ko jóg. Mu ne loolu la wax.
Te wóor na leen ne doomu Seydi El Hadji Omar la. Mu ne loolu le wóor na leen ne doomam la ci hissi yu, doomam la it ci maxnawi yu. Mu ne yooyu la yaar dara manqué wu ci. Mu ne du woon moom moo wax ne maa di tudd Mouhamadul Bachir. Mu ne loolu le gisaguñ ko. Ko juddu ne man nangam laa di tudd. Mu ne loolu le du am. Moom moo tànn ci turi Rasulullah yi Mouhamadul Bachir tuddee ko ko. Mu ne lu mu man ak lu mu xam ak lu mu xam, mu ne kook lee tax mu am ko. Mu ne kook le moo de sëriñam ci wàllu ku ne, kook le moo de sëriñam ci tarixa ndax moo ko jox, tinki ko it tënkut ko ci lenn, tinkee wut ko ne ko nangam nga, daf ko tinki ne ko yow xalifa nga. Duhut xalifa boo xam ne fa dem ba sax moo wutu ko, loolu taxutoon mu ne ko yow xalifa nga, xalifa maanawi yu nga. Mu ne xalifa boobu li Muhammadul Xaali, loolu la ko Cheikh Tidiane waxoon, anta min al xulafaayi laa min al muqaddamin. Mu ne moom it loolu la ko Seydi El Hadji Omar waxoon, ne bam ko koy wax mu ngi soo ne ni la ci nga ganaame ci nga xam ni mu daan tëddee. Mu ne mu ngi toog ci peggam, mu ne ko gisuma dey man nga tënk ma. Mu ne ko Bachir yow duma la tënk. La Cheikh Tidiane waxoon Mamadul Xaali, loolu laa la wax Bachir. Bachir anta min al xulafaay laa min al muqaddamin. Mu ne loolu le moom la gën a toppatoo ci xalifa gi nga xam ne léegi la xew ñu da ko ko wax. Mu ne loolu le mag ci askan rekk la, fet boo dem loolee nga fa. Mu ne leneen nag du la yomb de, du wutit moo ñëwoon ne ko defal ma ko, moom moo ko waxal boppam. Mu ne te koog li lim ko wax moom moom kese kese kenn du ko xam ndax du ko wax mukk. Loole moom moom rek la seen diggante la ne. Mu ne koog li nga xam ne moo jaar diggante moom moom loolu nit a xam de. Duhut mu ne moom fa ñàkk fayda doye di wutit, duhut ñu ne foo. Mu ne noonu le Yàlla ko bindee noonu la de, waaye nit la de. Mu ne waaye nit la de. Mu ne insaan naatiq la, nit ku ma sëkk la. Mu ne nit nag, mu ne yéen def ngeen li leen war de, def ngeen seen lislaam ba rafetal ko niñ ko war a rafetalee, bëgg ko bu yaate mu gën a rafet, ngeen dekk seen looy ne nañ leen may tariqa Cheikh na Tijaani. Mu ne te moom Seydi El Hadji Omar ko wax ne, moo ko wax ne laxana Rabbul izzati Jibrila, Yàlla day moo sa Jibril, laxana Jibril annabi ju. Mu ne li ko tukulóor bi waxoon muy nabi sallallahu alayhi wa sallam, laxana nabi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib, laxana Ali ibn Abi Talib Hasan Basri yu. Mu ne noonu la ko waxee, da ko topp par kenn ba ne laqana Mamadul Kurdi yu, laqana Mamadul Kurdi yu, Cheikhina wa Cheikhina Cheikh Ahmad Tidiane, laqana Cheikh na Tidiane Mamadou Masri, laqana Mamadou Masri Mamadul Xaali, Mamadou Xaali laqana Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti laqana Amirul Muminin Amadou Cheikh, Amadou Cheikh laqana Amadou Cheikh Taal, Amadou Cheikh laqana Seydi Alaaji Omar, laqana Haaji Omar, Haji Bachir. Mu ne foofu la jaar de. Mu ne foofu la jaar de. Mu ne amul feneen fu mu jaar de, foofu la jaar.
Mu ne kuy say bay
Mu ne moom suñ ko ne kuy sa baay, dana la ne ñi ne man li mooy ñoo de sumay baay.
ñu ne ma jëriñ ñoo jëriñ ay wéy ka xabar
Mu ne ku ñoo wax Jarir, woykat arab la,
moo
mooy faras, moo farasat ne kii da doon woy de takk buuru jullit bi,
doon woy datal kii de woy
kii de woy
ala
de takk Ali Ibnu Hasan Ibnu Husayn.
mu ne ko lu ko lu waxee bàyyi maanaam ñëpp ulaayka abayi bi muslim sa jamaat yaa jëriñ ma jàll
Mu ne ko bi mu waxee tudd maam yi, mu ne ulaayika abaayi fi diini bi mislihim isaa jama yaa jariiru,
yow jëriñ ñu dal jëriñ da ngeen a Ousseynou ci ay maam
yow Jarir mi takk kile li nga taggee Ousseynou mi le ci ay maam, taggee ko kële gën a tagg, doo tagg maam ya gën yooyu le, gënuñ maam ya mel no, doo indi maam ya mel noonu le.
loolu maa ngi noonu ba ñu maam doo indi maam yi maam yi doo ko tere ma ay maam maa ngi noonu
Mu ne waaye moom it maam yi de du ku tagg ay maamam xam maam ya mel ni le. Mu ne ñi le ñoo di ay maamam ci yoonu tasawuf, ñoo di ay maamam ci yoonu tasawuf.
yow waaw benn ci
Urwatul wusqa wa urwatul wusqa bil infisaami aynun maniun ismun maniun.
bela ci mu ñëwoon mu ñëwoon loolu wax ci téere bi mu ne Seex mu ne
Mu ne loolu la wax ci téere bi. Mu ne cheikh murabbi dëgg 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 urwatul wusqa la.
xaw ma wala may la daayira tuuti ko
Mu ne loolu lee tax mu ne leen seen daayira bi tuddee leen ko urwatul wusqa, mooy boom boo xam ne du dagg.
mooy bu boo xam ne dagg xaw ma bi ci sànni
Urwatul wusqa bil infisaami buum la boo xam ne doo rawante ku mukk.
bu mu ko xam ne doo ci mukk moo tax ma ne ñu ngi ko daayira
Moo tax mu ne leen tuddee leen ko daayira bi. Mu ne noonu la demee de.
xam naa bu baax parce que wala bu ci yéen
Mu ne sant bu baax. Mu ne li nga xam ne moom la bëgg ci yéen, yal na ko Yàlla def ci yéen de. Mu ne li mu bëgg ci yéen, yal na ko Yàlla def ci yéen. Mu ne xam na ne yéen a ngi amee ay bëgg-bëgg, am ay xawaay.
am ay xawaay yooyu yëpp seen tax yi
Mu ne yooyu jaru tàqale de ko lim de ko faram-fàcce ne du ko jar de.
nga xam moo xam
Mu ne ki nga xam ne moo xam te dara du ko umpu, kooku la xam na lépp.
fekkee man maay wax
Mu ne su fekkee moom mooy wax waxam moom làmmiñ wi fi la yem, waaye dana ko teg ci làmmiñu koo xam ne su waxee ñëppal lay mel, muy Mawlana Seydi El Hadji Omar.
moo wax ñu son daal fii la yem waaye daa ko ci lami boo xam ne su waxee ñu ko lay
Mu ne kooku la waxam ñëppal lay mel. Mu ne kooku la su ko noonu defal ma nangam, yaakaar na ne dana ko def de. Mu ne yaakaar na loolu ci moom de, ndax bëggut sagam sageeku.
boobu suma sa
Waaw, tey bëggut it sagam sageeku ci yéen.
sa
Mu ne du bëgg loolu de, bëggul loolu de.
bëgg ñekk
Mu ne fi nga xam ne fi la bëgg ngeen yegg ci àdduna si le ak ne àdduna si la doxee, yal ngeen ko romb de, yal ngeen ko romb de.
yaa ngi seen yaa ngi seen
Mu ne àdduna si fa am nuñ cee dëkkee, xam nuñ cee nee, niñ cee dëkkee da ko ci nee, ku ko ci nee am jàmm man fee ne.
am ñu ci dëkk am ñu ne ñu dëkkee dafa ñu ne ku ñu ne am jàmm mu ne ay gën
Yal ngeen dëkkee noonu de, yal ngeen dëkkee wàllu gu ne de, yal na leen dikkee wàll ga nekk, wàll ga nekk yal na leen fa dikkee.
ci wàllu
Mu ne xolam seet na ci yéen.
man xoolu ma leen ne kaay mu siyaara am lu
Mu ne moom xoowuyut leen ne leen kaay leen siyaar ma de. Mu ne su dundoon ay téeméeri téeméeri at am ay karamaat yoo xam ne kenn xamul nu ñu am,
ay téeméer téeméer am ay karamaat ko mu taa yem mu ne man ko def ay rawa
heure bu ne mu ne def ay karaama, kon it du leen ne kaay leen siyaar ma de.
bu ñu woon ñu bu woon ñu
Mu ne loolu du ko wax nit mukk mukk.
waaye siyaara yi mu lay neex
Ku koy siyaar si yow lay neex nga jóg ne maa ngi koy siyaar ji, boo ko siyaaraan rek la duhul Yàlla,
maa ko siyaara bu ma siyaara ngir pour Yàlla ay ak mu yàgg mu
waaye am na du yàgg mukk. Borom ne kaay leen siyaar ma.
xam naa sama bopp,
Mu ne moom xam na boppam, xam na boppam, xam ne it diggante moom Yàlla.
xam naa sama bopp, xam naa sama diggante Yàlla, sama diggante sama bokk aari bi
Mu ne diggante moom bokki aarifina bi, ñi wax ne aarifina lañ, ñu foog ne ca la bokk.
ñoo ne aari bi ñu xool jàpp fo dégg ne ma
Mu ne ñooñ le diggante moom ñoom xam na la ca nekk.
Yàlla mu ne
Mu ne Yàlla lu ko neex def de,
ma du ma rajo sama
du wut moo fay dej boppam, yóbbuwut fa it boppam, yóbbuwut fa it boppam.
dinaa dugal ci sunu
Mu Mu ne biñ koy dugal ci silsilatu Sofiya
Sama may ko tarixa ma ko ay
fekk na mu jox ko tariqa mu sikkar ko at yu bëri.
mais wàcc ci tool bële ci bopp boobu fa
Ñuy bàcc ci tool bi ci kër Mori fi mooy bàyyi.
mais jàng alxuraan
Sëñ baa ngay jàng alxuraan ci ron web gi.
moo
Ñoo ko na ko sëñ bi na nga ñëw woyu ko.
fa fekk mu
Mu foofu la ko fekk ci ron web gi, sëñ baa ngi tiim kaamil bi. Mu jël kurus gi teg ci.
dama jël
Ne ko Basiiru demal ca kër ga.
maa
Ngay di Jawaahirul Maani nga jël ko. Sottil ma silsilatu Sofiya
ñu ko soxla war wàcc ne ci
ni ko Cheikh Omar defee ci rimaaw nga indil ma ko.
heure bi ñëw boobu suul na maa yegg dañ koy xaw
Heure bii nee mu ñëw mu ne pol ga sori na. Bi mooy yeggat jant baa ngi xonq.
ñu ma
Muy jox ko liir ko ba mu liir ko ba mat.
daa wax naa wax la
Mu ne ko ndax Basiiru li la mos naa la ko wax? Mu ne ko déedéet.
mu ma dégg
Mu ne ko dekkal sa looy mu dégg.
keroog waaw maa ngi kii bi ko
Mu ne keroog la ko wax yooyu la mu wax.
am ko jox ma wax mu ñëw
Kam ko doon jox mu ne ko dama lool ma ko mu ñëw.
mu
Muñ bi mu ñëwee kooka la ñëwee sëñ bi jël loxo bi teg ko ci mbaggam mi ne ko ba may ne jaamal
maa ne jàngal ko amul ci jox
ndax ma ko Amadou Seydou jox booba la maa ngi ci daara ji.
ah moo lu mu waaye moom moo ko jox ak ma ko nu ak ma ko xool waaye boobu takku ma nii
Lii la xam woon lu mu do waaye moom moo ma ko jox. Fa ko mokkal nuru daaxul moo koy mokkal nag. Waaye man boobu la takk ma lii le nee na laa am solo la ci man.
moo solo ñu
Mu ne takkut moo woon ne lii le laa am solo la ci man. Waaye toppatoo ko de, toppatoo ko de.
ndax askar bi ne bëri na ku dugg ci ku dugg waaye am amoon sax
Ne ko askar bi ci nekk bari na ku ci dugg duggulu waaye xamul askar bi.
waaye daal yow
Waaye daa la jox askar bi. Mu ne kook le bëgg na ko de. Mu jox ko laskar bi.
waaye ba tey jii ak
Ba tey suba tey gi la ko mujj a def.
bokk na
Mu ne loolu le bokkut ak tarixa bi dara.
tax yi ngeen sën
Du taxit nga génn ci tarixa bi.
waaye bu ci nosu per la boo xam ne
Waaye ku ca nasu per la boo xam ne buum giñ koy dugal mooy isbun maniyun
mu ngi doon mooy mu niw xorotu sax
marwatu wusqa bileen fisaami du loolu la wax.
moom loolu koo xam ne
Buum la goo xam ne wusqa la bileen fisaami. Mu ne moo ko ci dugal, moo ko ci dugal ci buum googu le.
loolu moo tax moo ñëwee ni taxaw na maa jaar
Mu ne loolu le moo tax mu ñemee ni taxaw ne ko faa la ziar.
waaye li ma ko ñemee ñu wax ngeen ma ko wax
Mu ne waaye li mu ko ñeme ñeme nit a ko koy wax si, nit a ko koy wax, waaye nit a ko koy wax, waaye du wooyi nit mukk ne ko kaay def ko, du wooyi nit mukk ne ko kaay def ko.
ngeen ma ko wax waaye mu woon ni waaye wax dafa foog ne
Mu ne moom fa foog ne loolu defalul boppam warta am ci moom.
voilà
Mu ne moom loolu la foog.
dafa naa ko ne nag
Mu ne koole nag defal na ko lu nekk lu ne. Mu ne comme li nga doon wax léegi.
fokk nga am ko jaar
Mu ne faw nga am foo jaar de.
boo àndee ñoom kay bakkan da ko ñàkk
Boo àndeeg ñoom sa bakkan bi la danga ko ñàkk de.
loo xam ne mën a ñàkk lu bakkan
Ndax da nga jaar foo xam ne ñàkk ca bakkan xaj na ca.
gëm naa ñooñu waaye xëy na ñëpp taxaw ñu ne jël
Ngir maa ne doo ko ñëw. Waaye xëy rek taxaw di ñu ne la gërëm nañ la. Ngërëm li balaa am foofu coono am de. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xeexee Badar, ña des Badar des fa, ña ca des ñibbisi.
fexe ba ñenn ba des ñi ngërëmaale fee commencé
La ngër maa ne commencé feeñ.
tey ba léegi du niroo keneen waaye ñu noon fii léegi
Ba tey Badri yu du niroo ak keneen. Waaye ñu ne woon file
da fekk
dafay gattax de sàkket de xanc de barxet de indi
da ko rek sa bopp bi doo am
te do boo dee daan do am teeñ.
fa ko yenu
Lu xet bi rëy rëy noonu nga ko tegee sa bopp bi wala ñaar xenu ko ngeen tëral gas pax ma tollu ni le dugal ca bant ba riij sàkket ba mu baax
ñaar ko ñu tëral gas pax ma xam ne nga dugal sake ba mu baax dindi ko
mu dikki seet ko ne la dindil toxal leen sàkket yi fële sàkketaat ko diggi bëccëg te doo ko ñàkk def te da nga jàngi.
doxale sake yi fële ci bëccëg doo ko yàq ci da yaa ngi
Mu ne loolu métti na de.
bu la yaa ko
Balañ laa wax gërëm nañ la. Li mburu de daj ci taal danga ko daj de, danga ko daj de. Mu ne yéen nag da ngeen xëy war oto yi nooy sol bu ya rafet lool dang seen ceeb bu yàpp bu baax naan seeni boisson jox ji nga ànd ñëw.
mooy
Mu nekk jël seen porte-parole ànd ak moom ñëw.
Mu ne gis nga bi ma añee ba suur wax ji neex na lool. Mu ne te suba ba tey tegul ko bët. Mu ne waaye bi ma añee ba suur dikk na. Mu ne gis nga ko ni wax ji neexee. Bu fekkoon semañu ñaala laame. Semañu ñaala laame de gor. De gor jana ba heure bi de. Mu ne kon ni wax ci jotalee dine du ko mënee de. Mu ne yéen Yàlla dimbale na leen de. Ci barke balaa joxoon ndaw Yàlla dimbale na leen de. Mu ne la jafe dootu leen ko gis de. La jafe loola dàqu na de. Mu ne la jafe dem na. Mu ne suñ gëmee Yàlla nangu lam ñu doon wax da ko def dootuñ ko gis de. Jafe dem na de kon dootuñ ko gis.
Suñu toog
Mu ne fii la ñu toog koñ bi le ak dimba fi newoon, fii la ci koñ bi le dimba fi newoon, buntu kër gi dimba fi newoon, fii ci digg néegam bi dimba fi newoon.
di mu fi noonu ci ñu bu moo ne bu wéeree ay borom ji yëpp
Mu ne dimba fu mooy ne bu wéetee golo la ci yëg de.
dara ko fële ca fa jaar ca doole ko seen ko
Fa nga daan toog fii jumaa ji fi mu toll nii rek seen golo yi xaalis fi la yëpp ba baal la.
ala yëpp wàll yëpp ñu bëgg a dund.
Mu ne fi mu ne lépp ngi bëgg a dëkk.
Dana wax ne
Mu ne daf daan wax ne fii la bi ma fee dikk ñaañ ñaañi maam xal laa fi fekk,
ñaa ngi baaxoon laa ci waaye dama daw loolu si
waaye bala ma fee bala maa tàggoo moom Misra lay do de, mooy wiil lépp lu xam fi. Mu ne waaye foo na ne loolu la àgg na fa de. Mu ne seentu leen li na dikk, Yàlla ñu fi fekk rek, waaye seentoo leen de. Mu ne koog la lim ñaan
moo ne
ki la doon wax léegi dana wajjatu qalbi ilayk rabbi asabo.
xal bi xool mën a boole xal mënu ko
Mu ne qalbi li xol mën a boole làmmiñ mënu koo wax.
xal bi xol bi dina xal bi génn
Mu ne xol bi ci la xalaat di génn, xalaat mu nay dagal àdduna kap baax na jeex, mu dem àlaxira dajale ko ba mu neex, laaj na di yaa mu dagal ko
xalaat mën a day xam ne këpp war na jeex mu dem àllaaxira mu def xale yi yaa mu def ba xaar mi ku rek ko
ba alam bi kullu xel rek moo mën loolu le.
moo tax ma
Moo tax mu ne wajjahtu qalbi ilayk.
léegi nag naa ko mel ni
Mu ne ilayka de, mu ne xitaab la de, duun ilayhi de, ilayka la de, ilayka mooy yow mi le, ilayka yow mi le.
kitaab la
Mu ne damir mutakalim la, wajjahtu taayi mutakalim la man la, wajjahtu ilayka muxaatab yow la,
tay man la léegi jubale naa ko wax dégg
jubale naa suma woote gi de ilayka.
yow wax hee
Mu ne loolu le maanaam du wut la sori bañ naan ko hee. Mu ne sori wut de.
asawu yow sama borom bi yow naa la léegi
Asabo rabbi yow suma borom bi nee naa la ilayka,
xam nga xool ñu de suñu ci man borom yow la
ilayka sax fa xaw a sori ci man, rabbi yow mi laa wax. Asabo danaa ko àndaleeg
daa ko àndalee ba
wa baasitan mbir moom daaji tàllal li yedda ya ñeel sama yaari looy.
ñu rek añ tàllal te ñes ma dama la waxoon ne jubale naa
Dama la waxoon ne jubale naa la suma waaj yow Yàlla bile, suma loxo yi nag sax muy ni le tàllal naa ko na teg ci.
yow Yàlla bi su ma
Mu ne loolu la wax de, mu ne loolu la wax de, loxo yaa ngi ni le bam na wajaatu la ko fa dale
muy loo yaa ngi noonu ba mu commencé moo ne wajjatu la ko dalee moo ne
ba mooy boobu mooy wax ne wa atina rabbi takmilan li maqsidina, lépp lu fa ñaan nangu nañ ko.
lu ko ñaan da ko def
Da koy nettali rek de, liñ ko may lay nettali,
lépp lu ñaan
waaye lépp lu fa ñaan nangu nañ ko.
boobu de
Mu ne te boobale mu ngeeg Fathul Akbar la jot bees dara réeru ko.
dara mu xam mu la wa sifaati
Mu xam asmaullahi wa sifaati, Yàlla ak boppam, turam yi ak melam yi,
li gën a ci ay fuyoodaat
la ca nekk ci ay fuyoodaat, la ca nekk ci ay futuhaat, ay maarif, aw mawahib, lépp mu ngi ci joxam bi.
futuwaat ay maay ñu jox
Mu ne koog la góor la de sëñ bi, mu ne koog li moo sabab li la de, moo sabab li la de. Mu ne koog la nag Mu ne moom mbote la ci ronam.
Moo ne lu doon moo de.
Mbote nag lu mu doon mbote.
Bu bàyyi taxawee seen tànk ma ay tànk bopp
Bu baaja taxawee nga seet tànki baaja ba ca bopp ba.
la ca bopp yëpp ak tànk mu
La ca bopp ba ba ca tànkee mu ngi ca mbote sax. Mu ngi ca mbote sax. Waaw, mu ngi ca mbote sax. Mu ne leer na nañ, mu ngi ca mbote sax. Waaw, mu ngi ca mbote sax. Mënu caa ñàkk ne de. Mu ngi ca mbote sax de. Mu ne moo tax am na koy way naan bul xeeb liiru jaan da nga gaañ ca biir, bul xeeb doomi gaynde deg wala ak baayam.
wala
Mu ne loolu mën naa baxal de. Mu ne liir bi lim tuuti tuuti nam taxawee noonu la baaja taxawee de.
nam taxawee
Li bu baay demee liir fay màgg de, liir fay màgg de.
bu bàyyi demee ay ma ko wala bu mel
Waaw, wala liir fa fee ne bu màggut du fi ne de.
waaw fu mu
Liir ba màggut du dem de, du fi ne de.
ni sa doom
Te liir sax doob, te liir sax doob, ndax moom boppee day dee.
moom boobee
Mu ne kooku le sant na ko de.
ñaan leen
Mu ne mu ñaanal Yàlla Yàlla fay beneen ñu tiyaab, Yàlla na yokk, yokk ci chiffre, yokk ci njub, yokk ci xam, yokk ci am, yokk ci man.
Yàlla fay leen
Yàlla bu ñu wàññeeku mukk, Yàlla bu ñu wàññeeku ci chiffre, bu ñu wàññeeku ci xam, bu ñu wàññeeku ci njub, bu ñu wàññeeku ci xam. Yàlla nañ xam, Yàlla nañ man, Yàlla nañ am. Lépp lu nit de dox ci àdduna te su ko doyee te njëriñ ñëpp, Yàlla nañ loolu lu nit di am ci àdduna si le ak fu mu ko mën a amee, Yàlla Yàlla xëcc loolu lay ñu ko file. Yàlla buñ des gannaaw mukk, Yàlla buñ des gannaaw ci am, buñ des gannaaw ci man, buñ des gannaaw ci xam, buñ des gannaaw ci ñëw. Mamadou Bachir, kër Modou Bachir, kër gii kër Modou Bachir, mu ne ñu caaj ñëpp seen bëgg-bëggaat na yëpp, Yàlla Yàlla defal leen
seen bëgg seen
seen bëgg seen diggante Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen. Kër seen Yàlla jomar ci nga xam ne ci la Modou Bachir aju, lépp luñ bëgg ci àdduna si le, Yàlla Yàlla defal leen nañ ko bëggee, lañ bëgg ci àllaaxira Yàlla defal leen. Waaye kër Mamadou Bachir bu ko kenn jiitu ci kër seen Yàlla jomar, bu ko ci kenn jiitu, nañ fa yegg fu kenn yeggut, nañ fa doon lu fa kenn dowut, nañ fa amit lu fa kenn amut, nañ fa xamit lu fa kenn xamut. Barke Rasulullahi. Xat mi tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko jeexal ci jàmm, mu nekk atam jàmm, atam yokkute, atam yërmande, atam wasak. Buñ ci feebar, buñ ci feebarle, buñ ci des, buñ ci desale, liñ ci am ci at mi yal nañ ko muurloo. Yàlla buñ ko miraas, Yàlla bu ko seytaane jël, bu ko safara jël, bu ko safara jël. Lépp lu yàq yal nañ ci mucc, bépp xiw yal nañ ci jot. Maa ngi seen fan Yàlla yokk, seen diine yokk, seen jub yokk, seen xam yokk. Gune Yàlla nekk mag, nekk mag yu jub, mag yu am, mag yu xam. Ku ci jàng Yàlla nga xam, ku ci xuut Yàlla nga am, ku ci am métier, métier mu mën a doon, métier ma Yàlla barke ci yow. Kon loo ci bëgg ci sa néeg ndey ba wala sa geño baay ja, lépp Yàlla nga mën ko ca. Moo xam métier mu mën a doon, kuy jaay lépp lu ñuy jaay, Yàlla ngeen xam lu ngeen di jaay, xam fu ngeen di jaayee, ne fa ngeen di jaay, Yàlla ngeen xam fu ngeen lu ngeen di jaay. Bu leen tàggoog lu ñuy jaay, te lu ngeen jaay Yàlla na jar, te Yàlla na am bénéfice, te ngeen jëriñoo ko. Métier mu ci nit mën a am, yaa xam lu mu doon, Yàlla nañ ci am ndam nag. Ñi amee ay atelier, amee emploi, Yàlla ngeen ko am nag. Bu leen des gannaaw mukk. Bu ngeen jógee seen oto yi daan na nekk ndox ay kilomètre kilomètre, ñu ne kër Faar wax na jëm kër Cheikh Mamadou Bachir. Yal na Yàlla jox leen ko. Yàlla moom oto yi, kenn moomu ko. Yàlla moom oto yi.
Moo ko moom, jaam ñi la koy jox. Yàlla nañ ci am kër ya baax yi nga xam ne ca kaw ngay wàcc ay escalier. Mu ne waxu la laaxira de, àdduna si la la wax. Kër boo xam ne da ngay teen ba sa baxane daroon, kër yooyu Yàlla nañ ci am, Yàlla nañ ci am. Àdduna si lépp lu ci baax nit ñi da ko jëriñoo ak nu ko mën a am, ñoom ñoo yem. Loolu la Yàlla ñu ko am. Yàlla bu ñu des gannaaw mukk, Yàlla bu ñu des gannaaw ci àdduna, Yàlla bu ñu ko des gannaaw àllaaxira. Buñ dajeeg moom mu sës ci Rasulullahi ne man mii ak yéen ñii Muhammad yéen lay sës rëkk ci moom, ñëpp sësee ci Rasulullahi, moom mii ak ñun ñii ak képp ku ci bokk yéen lay sësee ci moom noonu. Barki wala joma ndaw mu jiital ñu duñ xam bu siraat ne ñu duggee lii na fi nabi sallallahu alayhi wa sallam dëkk Cheikh na Tidiane ak lambiyaaw yi ak tarixa bi. Yàlla Yàlla defal, Yàlla ko man, Yàlla ko def. Siyaar bi Yàlla nekk buñ bu nekk mukk suñ mu def siyaar ci ak moom, suñ digganteeg moom, Yàlla bu nekk suñu def siyaar. Yàlla nañ ko siyaar at yu bare bare bare, at yu bare bare bare. Ñi ñëw fi di ko fi fekk, di ko fi fekk ay xati xat, Yàlla ko man, Yàlla ko def. Bopp ngeen di dikk, seen xam-xam gën a yokk, seen man gën a yokk, seen pas-pas gën a dëgër, seen pas-pas gën a dëgër. Ngeen gisit loo xam ne foogu leen woon ne mukk ne li la dëgër ko gis ci aw jiw. Barke Rasulullahi, barke Mawlana Seydi El Hadji Omar radiyallahu anhu. Mu ne ci tey yéen a fi indi seen bopp, waxoon na leen ko daaw, tey yéen a fi indi seen bopp ne fa ngeen di siyaar. Xaalar ba nag moo leen woo, mu ne dugub la bay demeen ak Daaru Salaam te bëggut heure bi la fekk ko ci àll bi, tàllal leen. Mu ne ngeen ñaan ko moom tamit Yàlla yàggal ko fi lool te may ko sago, yàgg ka ànd ak sago. Ah, yàlla ko Yàlla nangu. Jërëjëf aw góor, jërëjëf. Mu ne ngeen ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam a kanam. Boobu téléphone.
Jël ma boobu. Ah, suma nijaay yow, suma goro. Siyaare bi neex na
Jël naa la, ah, neex na de.
trop. Dafa ëpp loxo, waaye sant Yàlla, ñaan sëñ bi rek Yàlla yàggal ko fi lool.
Noo gisee? Amiin yaa rabbi, amiin.
Barke aji woon ndaw.
Boy boy, siyaare bi neex na.
Ah, ñun dañuy siyaar caaxaanuñ de.
Sa waxtaan wi aw na yoon trop.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Aw na yoon trop, wax dëgg Yàlla. Léegi looy dénk gaa yi nag?
Alhamdulilahi rabbil Ñu gën a takku rek, gën a ngëb rek, gën a takku, gën a ngëb rek, gën a am pas-pas rek, gën a hóolu rek, gën a doogu rek.
Waaw. Waaw, neex na wax dëgg Yàlla.
Soxla yi faju nañ.
Waxtaan wi neex na, waxtaanu sëñ bi neex na. Tey moom wax na dëgg-dëgg moom.
Ah, Foofu dana wax di.
Tey moom lépp leer na moom. Tey moom dara umpiwut.
Foog dana wax, foog dana wax. Yàlla na ko fi Yàlla gën a bare.
Amiin yaa rabbi.
Barke Rasulullah.
Amiin yaa rabbi. Amiin amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Jëlal sëñ bi, man maay sëñ bi.